Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Man la Hadj Mor Talla Ndiaye bu Ndiayène Parba. Léegi bal ma ñëwaat si keneen ñetteel kenu bi wala si beneen kenu si Ndiayène Parba, daa am loo xam ne dama ko waxoon rek mu nekk juumte, ma war ko rectifier. Mooy ba may wax kër maam Njaga Mbàcce moo jur Fat Sën. Fat Sën moom ba ma ne Astu Njaay bu abattoir, dama ne moo jur Mafal. Kooku njuumte lam, moom jurul Mafal. Moom ñi mu juróon mooy ñoom Daam ak ñoom Baba Njaay, Pap Xaali ak Sayar ak Bas. Léegi nag ñu ñëw si kër sunu maam Njaga Fatim Silla. Ginnaaw bañ demee si kër sunu maam Ñang Wuli ak sunu maam Amar Wuli, Njaga Fatim Silla moom moo jur Murun Faju la, ñu koy wax Murun Fatim mu ndaw, moo jur Mor Faju la ak Jabel Faju la. Mor Faju la ak Jabel Faju la ak Jabel Faju la, ñoom ñi nekk wari Thiès, dëkk bu Njàkkar Mor Njaay. Ñoom ak sunu maam Murun Faju la ñoo bokk ndey ak baay. Seen yaay moo doon Faju la Samb. Murun Faju la moom nga xamante ni moom moo jur ñii may wax, ku ñuy wax Fatim Silla moo ko jur. Fatim Silla bii nag moom lañ dénkoon sunu baay Xaali Njéeme Njaay. Moo jur aussi Baba Mati, moo jur Birane Mati, moo jur Say Njaay, ñoom ñett ñoo bokk ndey. Moo jur Moranta Njaay, jur Mata Anta, jur Satu Anta, jur Fama Anta, ñoom tamit ñoo bokk ndey. Wante bay maam Mourou Faju la dafa dëppoo dem kër baayam Ñang Wuli, jël fa Awa Mbàcce, am fa Moor Awa Njaay bu Cees, am fa sunu bay Njaga Awa Njaay, am sunu bay Ibra Awa Njaay ak su bajan Fati Awa Njaay. Ñooñu nga xam ne waxoon nañ leen ñii ñu meññ ba ñuy dem sa kër Ñang Wuli. Waxoon naa ko ne diggante kër Ñang Wuli ak kër Njaga Fatim dañoo duggante bu baax a baax a baax, ndax ñaari doom yu góor yu Njaga Fatim Silla dem nañ denc ñaari doom yu jigéen yu sunu maam Ñang Wuli. Léegi ba léegi maam Njaga Fatim Silla moo jur Njéeme Njaga. Njéeme Njaga moo dem Njaayeen Xaali, jur fa Amina Njéeme, Jibi Njéeme, Ngañ Njéeme ak Xaali Njéeme. Kon waxoon naa ko fële passé bu keroog ne waa Njaayeen Xaali yaay moo leen boole Njaayeen Parba. Yaay jooju mooy Njéeme Njaga, Njaga Fatim Silla moo ko jur. Xam ngeen ne Jibi Njéeme moo jur ñoom Fat Jibi ak ñoom Alaaji Ali Njaay bu Grand Yoff ak ñoom Jee, ñoom Abdou Amina, Moussa Amina, ñoom ñëpp Jibi Njéeme moo leen jur. Ngañ Njéeme moo jur góor gi Alsaan Njaay, ñoom Xaali Njéeme moo jur góor gi Jibi Korka Njaay bi ñu wax démb. Ñooñu Xaali Njéeme moo leen jur ak ñoom Mor Awa Njaay ak ñoom Mor Awa Njaay ak ñoom Cheikh Fati, ñoom ñëpp ak Asu Njaay bu Njaayeen bu abattoir bi mën a wax léegi. Kii moom góor gi Xaali Njéeme moo leen jur. Ba léegi maam Njaga Fatim Silla moo jur Sose Awa. Sose Awa Njaay moom tim moo dem kër Ñang Wuli, jël fa Awa Njaay, am fa Moor Njaay, am fa Njaga Awa mi nga xam ne mi nekkoon boori Tiwaawan la mujjee, ak sunu baay Yusuf Awa Njaay bu war xoox. Xam nga waxoon nañ léegi moom tamit ñan lañ mel. Ba léegi Sose Awa bi moo jur sunu baay Amadou Fati Njaay bu Genge Naw. Amadou Fati Njaay xam nga moo dencoon sunu bàjjan Fati Kumba Njaay, am fa Ousmane Njaay bu Koungheul, nga xam ne mooy papaay ñoom Astu Njaay ak ñoom Amadou Njaay. Moo juróon aussi ñoom Mbay Fati ak Njaga ak Yuusu, ñoom ñëpp ak ñoom ñëpp mooy ak Anta Njaay. Góor gi Amadou Fati Njaay moo leen jur. Socé Awa bii nag dañ si taxaw tuuti, ndax moom lañ tuddee sunu baay Alaaji Socé Ndiaye, wala nga xam ne moo ko tuddee boppam sax laa war a wax. Yàgg ngeen dégg ñu koy wax bu ñuy wax ci Baye Socé, ba nga xamante ni suñu nopp la gane àdduna. Bayam Ali Yaasin si ndigalu sëriñam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu wa nafana la barakaat yi dëgg tudde woon sëriñ bu mag ba, wali bu mag ba, nga xam ne la tukulóor ya can carnaaɓe waliyen waliyaaɓe, Cheikh Oumar Foutiyou Tall, le saint de Alawar et de Degembere, moom la ko tudde woon. Ba nga xamante ni la bàyyi Socé, maam Socé Awa, maam Socé Awa ñëw laaj Ali Yaasin, fekk dafa tardé ñëw ngént ba, ñëw fekk ñu tudd ko pare, mu ne dindi leen tur bi. Ñu ko dindee ba pare day waxul tudd leen ko diw, dafa ne tuddee leen ma ko. Loolu nag moom mooy ba léegi moo tax ñu ne Baye Socé, ñu naan ko Baye Socé, kii mooy turandoom, Baye Socé Awa Ndiaye mooy turandoom. Ba léegi ñu ngi ni si kër sunu maam Njaga Fatim Silla. Wax naa léegi moo jur Moor Fajula ak Jabe Fajula, ñooñu ñoo meññ ñi nekk Thiès, boori Thiès mooy kër Mor Ndiaye. Kon nag lii lañ mën a wax ci kër sunu maam Murun Fajula. Léegi xanaa ñu dugg rek ci détail bi. Baba Mati, waxoon naa ko léegi, Murun Fajula moo ko jur. Baba Mati moom moo dëppoo sunu bàjjan Awa Maram. Xam nga gis encore waxaat naa ko, diggante daal kër Njaga Fatim Silla ak kër Ñanguli daal, dëgg-dëgg daal diggante bu ratax la woon. Di nga nag moo demaat encore moom Baba Mati, jógee kër Njaga Fatim Silla dem encore kër maamam Ñanguli, jël fa doomu bayam mooy Awa Maram Njaay, ñu jël fa ñoom Mati Awa mi nga xam ne moo meññ Oustaz Baba Silla ak professeur Assane Silla. Birane Mati xam ngeen ko, Thiès la nekkoon. Suñu bay Birane góor gu baax a baax a baax, Thiès la nekkoon. Ba nga xamante ni dem da ba am lu mu yëg si yaram, mën na ko yóbbu Jolof. Ba mu demee jàll jàlluraay suñu kër sama papa, ñu yóbbu ko si kër Badiane Say Ndiaye, foofu la génn àdduna, parce que daf ne woon ñu denc ko Njaayeen Parba. Moom mi ngi tëdd Njaayeen Parba, moom mi Badiane bay Birane Mati. Badiane Say Ndiaye moom tamit suñu nopp mas a nekk soxnaay sunu baay bu tëdd ba Alaaji Soose Ndiaye, moom tamit mu nga tëdd Njaayeen Parba. Mor Anta Ndiaye xam nga ne moom moo jur Alaaji Sidi ak Alaaji Jabel Ndiaye, moo jur sunu nijaay Saliou Ndiaye ak sunu mag yële ñoom Maodo ak ñoom Daam, moo jur si sunu mag Mati Njare, Fati Njare, Maga Njare, ñoom Mor Anta Ndiaye moo leen jur. Matar Anta Ndiaye, kon nag sunu baay Mor Anta Ndiaye moom ñooñu moo leen meññ. Kon xam nga ne waa Njaayeen Parba fii ñu bëri ñu ngi si moom lañ duggee si Njaayeen Parba, mu ñoom Badara Ndiaye, ñoom Korka, ñoom Mass Cissé, ndax moom a jur aussi yaay Mass Cissé, fàtt naa ko wax. Ñoom ñëpp fi lañ duggee ak ñoom seen rek, ñoom Abdou Silla, Pape Moussa Silla ak Adja Coro Sow ak ay doomam, ñoom ñëpp si moom mii lañ duggee si Njaayeen Parba. Matar Anta Ndiaye moom moo juróon sunu mag jëlee Lobe Ndiaye bi nekk Thiès, bokkut ak Lobe Murunde, Lobe Ndiaye bële nga xamante ni moo jur soxnaay, moo jur Ayda Silla, Ayda Silla mi nekk soxna Ibra Jaara bu Jaluraay. Setu Anta moom tim waa këram ñi ngi foofu Thiès, ñi sant Ñang fi ñu foofu R100, ñoomu Setu Anta moo leen jur. Ak Fama Anta aussi waa këram ñi ngi foofu, ak Fama Anta ñoom tamit ñooñu ñooy kër sunu maam Murun Fajula. Bañ demee si kër Murun Fajula aussi, Baye Mor Awa Ndiaye wax nañ ko, Baye Ndiaga Awa wax nañ ko, Baye Ibra Awa wax nañ ko, ak Fati ak Badiane Fati Awa wax nañ leen. Ñooñu ba ñuy wax kër Ñang Wuli lañ leen waxee. Kon nag loolu mooy beneen kenu bi.
Ñu dugg bi nga xam ne moo si mujj nag, mooy kër sunu maam Murun Fatim Silla. Murun Fatim Silla moo jur Ali Yaasin, moo jur Amadou Yaasin, moo jur Ibra Yaasin, moo jur Fatim Yaasin. Ñoom nag Yaasin yi dañoo daje, wante bokkuñ benn ndey. Ali Yaasin moo jur Murun Aram, moo jur Demba Aram, moo jur Soose Maysa, moo jur Njaga Maysa, moo jur Njéeme Maysa. Xam ne Murun Aram moo jur Ibra Jaara Njaay, mu jur ñoom Fati Gay, Pap Murun ak Ngañ Demba Aram ak ñoom Soose, ñoom Ndey Ami, ñoom ñëpp Ibra Jaara Njaay moo leen jur, te Ibra Jaara Murun Aram moo ko jur. Mbokk ndey ak Baay Demba Aram, ñoom ñaar ñoo bokk ndey. Aram Jóob mu doon seen yaay, waa ci la war xox la. Demba Aram moo jur Wuli Demba mi nga xam ne moo jur, mooy yaay Mor Wuli ak Abdou bi nekk Afrique du Sud. Moo jur Soxna Njaay bi nga xamante ni moo jur Mamati, muy maamu Gaynde Kura Ñang bi ngeen di dégg temps yi mu dugg si bu yàggu si Njaayeen Parba. Moo jur aussi Ablaye Njaay bu Jàllu Ray ak Moustapha Njaay. Ablaye di papay Tafa Mané, Moustapha mooy yaayu Maam Fatou jabaru Mor Gay ak Soxna Njaay bi bu nekk Thiès. Mooy aussi Fat Njaay bi nga xam ne dañu ko wax démb te muy sëy sa la ko ren. Moo jur aussi Njéeme bu Cambérène nga xamante ni mooy yaay ñoom Mor Gay ak Kabir ak Dam ak Baba Yaasin ak ñoom Mburi Njéeme. Ñooñu Demba Aram moo leen jur. Soose Njaay moom mooy suñu baay bu tedd ba, Alaaji Soose Njaay bu doxo ba, xam ne def nañu émission spéciale si moom. Donc moom ñëpp xam nañ ko, jarul ñu si yàgg. Moo jur suñu baay ba Njaga Maysa Njaay bu ci li noor, nga xamante ni moom moo jur Cheikh Njaga bi bàyyu Moustapha Cheikh Njaga bii nga xamante ni moom tamit mooy deuxième l'infatigable de Ndiayène Parba. Moo jur aussi Maam Ali bi nekkoon bu Jàllu Ray, nga xamante ni moom dencoon na Fama Silla, am moom njaboot. Njéeme Maysa moo jur sunu sang bu baax ba ne sunu góor ga Alaaji Taala Géey, nga xam ne muy wajuru ñoom Pam Mamour Guèye, wajuru ñoom Pam Moussa Guèye ak ñoom Alaaji Makan Guèye. Amadou Yacine moo jur Fati Batoor, Penda Batoor, Njéeme Batoor, Samba Batoor, moo jur Labe Njaay, Paye Njaay, Aysatu Njaay ak Medu Njaay. Njéeme Batoor waxoon nañ ko fële, moom moo jur Fali Njéeme mi nga xamante ni moo jur Fatim Silla ak ñoom Mbenn Fali ak ñoom Gedd, ñoom Njéeme Batoor moo leen jur. Penda Batoor moom moo jur Awa Penda Mbere, waxoon nañ ko fële encore. Di nga si li ma leen wax rek, dama nañ encore si kër Ñanguli encore. Waaw, dama ne woon Penda Batoor dama nañ kër Ñanguli, waa mais kër Amar Wuri la. Moo la wane ne biir Njaayeen Parba si seen biir lu si ëpp lañ daan dencante. Moo jur Awa Penda Mbere, moom ak Amadou Njéeme bu kër Amar Wuli. Awa Penda Batoor bi moo doon soxnaam, ñu am fa doom muy Awa Penda Mbere. Kon nag ji ngeen ko, ñu ñooy waa kër xam nañ Bay Samba Batoor, moom tamit def nañ émission bu mag si moom, moom tamit jaruñu si yàgg. Moom ma juróon suñu mag jëlee nga xamante ni lu bëri bëri si Géeño Njaayeen Parba lañ si xam, moo ñu ko wax, mooy góor gi dem Fassar, nga xam ne mooy papa Ibra Jaara bu Jàllu Ray. Mooy aussi suñu mag ji nga xamante tey ki.
Yépp ku nekk Njaayeen Parba si góor te moo mag mooy Alaaji Ibra Fat Sarr. Ñoom Samba Batoor moo leen jur. Lobe Njaay, Paye Njaay, Aysatu Njaay, ñooñu nag yaakaar naa côté Saloum lañ nekkoon. Am na daal si ñoom kenn koo xamante ni diggante Lobe Njaay ak Paye Njaay moom meññ góor gu mag bu nekkoon fële Saloum, doon wëlëree suñu bàyyi Alaaji Saliou bu ñu bàyyi Saliou Ndaw bu Mbuur, góor gu ñu mu tuddoon Mor Daaru Ceeg, nga xamante ni moom la sunu bàyyi Saliou tuddee Mor Daaru Ndaw bi nga xam ne moo papaay Fat Ndaw. Ibra Yaasin ak Fat Yaasin moom si sunuy gëstu gisuñ seen doom, xamuñ ba xam am nañ doom wala amuñ doom, xamuñ ci dara. Mais li wóor te wóor daal mooy ñun amuñ ci information ci Ibra Yaasin ak Fat Yaasin. Kon nag loolu moo doon kër sunu maam Mouroune Fatim Silla, moo doon ñeenteel kenn bi. Lii daal mooy li nga xam ne ñu bëggoon indi si Njaayeen Parba, mooy ñeenti kenn yaa ngoog ñoo xamante ni ñooy pilier wu Njaayeen Parba: kër Mouroune Fatim Silla, kër Njaga Fatim Silla, kër Amara Wuli, kër Ñang Wuli. Képp koo dégg si Njaayeen Parba nag moom si fii la soxla ko si ñeent ñooñu. Amul kenn koo xamante ni mën naa bokk si Njaayeen Parba te bokkul si ñeenti kër yooyu nag. Te ñeenti kër yooyu nag benn kër rek la, ndax ñoom mooy kër sunu maam Amadou Atta Kane. Kon nag lii lañ leen bëggoon tegal ñi nga xamante ni mënuñ lire arbre généalogique yi, buñ déglu audio yi amaana dañ si mën a am yenn xam-xam. Li wóor te wóor mooy am na peut-être ñoo xamante ni fàtte nañ leen, mais liñ bëggoon daal mooy li si ëpp daal génne nañ ko si Njaayeen Parba. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant ba beneen incha allah.